أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، ورضي الله عن خير الخديم ذي الحبل المتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen waa daaira Alxikmatu fi xayaatina al yawmiya, seen mbokk Maam Góor Nduur moo dellu siwaat ngir wéyal waxtaan wi mu leen digoon ci waajtaayu koor. Laata ñuy tabbi ci waxtaan wi nag, ñoo ngi beral nuyu ak ziyaar suñu sëriñ sëñ Daam Mbàkke, di ko sant, di ko gërëm bu baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér ak nangug jëf. Yàlla na suñu borom defal ko ko te defal ñu ko. Bu ko defee ñoo ngi ziyaarit mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, waaye di ci ràññee jëwriñ ji muy sëriñ Mouhamadou Thiaw. Noonu it la ñuy siyaare soxna Nogoy Ngom bëgg fàllu ak Cheikh Abdul Baqi Fay, moom it ñoo ngi koy siyaar bu baax ci yóbbal bu am solo bi. Waaye noonu it la ñuy siyaare sëriñ Mouhamadou Ndiaye. Waaye noonu la ñuy siyaare waa daara ji ñëpp, bàyyi ñu kenn, sëñ Abdou Thiaw Paate, sëriñ Mbay Thiaw Diouf moom itam. Waaye noonu la ñuy siyaare itam sëriñ Ibrahima Diouf boox. Waaye di siyaar ci soxna yi, soxna Jëbetin, soxna Awa Jon moom itam duñ ko fàtte siyaar bi. Naka noonu soxna Amin Ndour suñu rakk jooju moom itam. Waaye sëñ am di ñun ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, ñi ñu tudd ak ñi ñu tudd ñëpp. Noonu yi nag la ñuy commencé rek, dañuy yenn saa yi dañuy tënk nuyoo bi rek, tudd ci yenn ti jëm rek ñu yóbbaale ñu ci des, waaye ñëpp la ñu siyaar te ràññee leen, gis seen taxawaay, ngir bëgg a gàttal rek ngir soobu ci liggéey bi. Borom xam-xam yi ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, ni ñu leen ko daan limale fàttewuñu kenn, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax. Bismillah, kon ñu soobu ci liggéey bi incha allah.